Bokk na ca ya ñuy waxtaanee ki fi nekkoon vice présidente Conseil économique, social, environnemental, soxna Fatoumata Matar Ndiaye. Xam ngeen ne dañu ko faatoon. Loolu nag juróon na fi coow lu rëy. Ñu bàyyi leen ñu seetaan gëstu bi, dellusiwaat léegi léegi.
9 weer novembre atum 1919 si la marabu bi di Cheikh Mahfouz Aïdara génn àdduna ca Daaru Salaam Chérif, doon dëkk ga mu samp ci atum 1913 ca Casamance. 19 ci weer novembre atum 2011 ñu arrêté Saif al Islam Khadafi ca bët Saloum Libi. 19 ci weer novembre atum 1968 ca Mali, Moussa Traoré jël nguur gi. 19 ci weer novembre atum 2016 ñu taxaw ci dat li ndax si la ñu faat ca këram ca Pikine Xurunaar, nekk ca banlieue bu Dakar, Fatoumata Matar Ndiaye, vice-présidente Conseil économique, social et environnemental. Ki ko amal di chauffeur am ma bëggoon amal ab cambriolage ci biir këram. Chauffeur am googee di Samba Sow, yoon sax àtte ko, daan ko mu tëdd giiru dundam.
Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Fatoumata Mactar Ndiaye moom da doon sama xarit, donc pour def ci moom témoignage te yomb ci man. Xam naa ne ku baax la woon, ku jullite te ku social. Fatoumata Mactar, wax ci moom.
Boo xamante ne di yëngu ci wàllu entrepreneuriat des femmes ak lépp luy xarala yu bees yi, mooy inclusion numérique, mais également luy business coaching, comme ni ñu ko maman Fatmata daan waxee ci ay kàddoom, ndax nekkoon na nit koo xamante ne dafa amoon jaar-jaar fii ci Pikine. Ñu amoon nag ay relation yaay ak doom, ndax ñun maman rek lañ ko daan woowee. Xëy na tey sori nañu te dafa am benn vide bu mag boo xamante ne daf ko bàyyi ci ginnaawam. Ci loolu lañ jël initiative di réfléchir avec femmes yi nga xamante ne dañ fay nekkoon au niveau de la commune wala au niveau départemental pour mettre en place li nga xamante ne mooy bërëb bi, pour que œuvre boobu nga xamante ne da koo tàmbali woon di jàppale ci wàllu social, ci wàllu xam-xam, di soññ ay moromu jigéenam ak ñi nga xamante ne ñoo féete ndaw, pour que ñu jël ñi nga xamante ne mooy challenge ci seen vie pour que ñu mën koo remporter. Maman Farmata nekkoon na nit koo xamante ne dafa bëggoon soññee ci ay kàddoom, ci ay réunion yu ñu daan toog. Maa ngi koy fàttaliku bu baax. Li mu daan wax rek mooy nañ dooloo doon benn, nañ xool ni ñu suqalee ko mën a liggéey, ndax rawatina ay natt, ay GIE yi mu yoroon yépp ci buntu këram lañ ko doon defee. Donc ñun ñi xale tamit mu uufoon ñu, bëggoon ñu lool, duñu tete, duñu wax daal saay su ne, duñu sonn soññu ne jigéen dafa war a xam boppam, bëgg boppam, mais également dafa war a jëriñ société am. Ci jëriñ société boobu lañ inspiré wu ci moom. Looloo tax ñu daal di mettre en place centre bi ngeen di gis, ñu def ko fii au niveau de Pikine, ci commune Pikine Ouest, ñu tuddee ko Farmata Mactar Ndiaye, boo xamante ne dafa nekk fii ci suñu côté bërëb bi. Bi ma ko laajtee, daf ma doon wax ne Aïssatou, li ngeen def ni tuddee bërëb bi Maman Farmata daf ñoo neex lool, ndax daara ji loxo mosu cee jóg. Kon ci social da daan jàppale ay daara, da daan jàppale kër diine yi fi nekk, da daan jàppale également chrétiens yi.
Ñun vraiment xam nañu li ñu ñàkk, xam nañ fi mu ñu toll, waaye alhamdulilah, Yàlla jeex.
Aywa, muy li ñu doon waxtaanee bokk na ci Fatoumata Matar Ndiaye, ni ma ko waxee, faatoom nag tombé woon ak bésu màggalu Touba Chérif, suma juumulee. Mu nekkoon actualité boo xam ne kenn du ko fàtte. Dégg ngeen témoignage yi ci jàll, Malick.
Waaw, mu nekkoon lu nga xam ne ñun ñëpp ci jamono jooju daf ñu choqué woon, dafa choqué woon Sénégal gi yëpp. Ndaxte Fatoumata Matar Ndiaye dafa nekkoon jigéen ju nekk jàmbaar. Nekkoon yi tamit vice-présidente Conseil économique, social et environnemental. Mais li ci gën a metti mooy chauffeur am ci boppam moom moo def njombe gi.
Samba.
Moom Samba. Moom bàcc la mu def moom dara. Waaw, dara dara rafetu ca. Moom moo ko rey. Ba pare yi tamit jéem a rey sax beneen sëram bu nga xam ne bi mu yemee ci yëf yi xawoon na ko émouvoir. Ñu fàttali ni àjjuma ni tey la le verdict bi daanu woon, mu nekkoon le vendredi 21 janvier 2020. Chambre criminelle bu Dakar daal di koy topp ni que ci wàllu maanaam rey nit, càcc, Yor arme bu nga xamante ni nii amuloo ci autorisation. Naka noonu yi tamit tentative d'assassinat ci Adama Ba mi nga xam ni moom moo ko bettoon bi muy def yëf yi. Mais leneen li nga xam ni moom lañ ci remarqué aussi moo di ni def nañ ko amende, daan ko 350 millions. Donte partie civile bi ñoom ñi ngi doon réclamer 500 millions, ak ñi nga xam ne aussi mooy ministère public. Ñoom travaux forcés à vie moom la ñu bëggoon ñu def ko waa ji. Mais li nga xam ni moo ci jotoon na tey xelu ñu bari, dafa am ñu mu tuddoon ci enquête bi, te boobu ba léegi amul dara lu ci leer. Muy l'honorable député Awa Niang, questeur à l'Assemblée nationale à l'époque. Tuddoon na ko ci ni commanditaire la. Ki nga xam ne aussi moo di tantam di Fat Sow, waxoon nañ ni moom tamit ci commanditaire yi la bokk. Mais ba léegi kenn tudd leen, kenn woowu leen, kenn laaju leen. Loolu xëy na moo ci nekkoon lu nga xam ne peut-être moo ci zone d'ombre. Mais ce qui est sûr et certain moo di ni Bàcc dafa wax, waxaat, waxeet, waxaat. Donc dem na ba ay waxam maanaam jaratul woon dóor sa doom. Est-ce que bu tuddee nit jaroon na ñu doon topp nit kooku? Mais li wér te wóor mooy li xew moom moo ko def, te jëfin ba mu def moom moo ñaaw lool, te xaalis ak alalu àdduna jaru ko.
Moo mu ngi noonu, muy mbir mu doy waar, bokk na ci ñi doon fàttaliku ci DR de la semaine. Léegi léegi ñu daw, 7 heures jot na ba toftal 7 simili. Le 7 heures info, Cheikh Tidiane lañ ci àndal.